مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi anzala tawrata fi ramadan kama anzala fihi zabur wal injila wal furqan. Wasalaatu wasalaam ala sayyidi bani adnaan sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi isdihaami. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen télévision Thiès Média, gannaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ni moom la nu defal, tabaarakallahu, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, Yàlla na Yàlla boole defal ñu njéggal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, macha allah, kenn ku ne fa nga ne, ñu ngi lay ñaanal liggéey ba nga fa sumb, Yàlla na Yàlla yàggal la ba nga mën koo mottali barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ci jiital sunu wayjur wi ñu dëkkal fii ci Thiès, muy sunu bàyyi sëriñ Mouhamadul Muniru Njëgën, tabaarakallaahu, mi maam Alaaji ni woon sëriñ Muniru mooy seen chance. Ñu nuyu ko baax, ziyaara ko, nuyu ko, nuyu sëriñ Saaliw Touré, tabaarakallaahu, ziyaara ko bu baax a baax. Waaye ñu dem Kawsara nuyu Sëriñ Moussa Mambacke Fall ak mboolem kilifa diine yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, tabaarakallaahu. Waaye noonu la ñuy nuyoo rek sunu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy Ibnu Cheikh Al Hadji Mansour, ziyaara ko, xalif général des Tidianes, nuyu sëriñ Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, tabaarakallaahu, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaanal leen Yàlla bu baax. Di nuyu kilifa aada yépp, bàyyiwunu kenn. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne rek ñooy seetaan Thiès Média, tabaarakallaahu, ci koor gi, macha allah, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Mu mel ni tabaarakallaahu nan nañ ko daan defee rek, noonu la ñuy continuer di ko defee ba tey, tabaarakallaahu, ndax itam nekk nañ ci weer wu tedd, nekk nañ ci weer wu màgg, nekk nañ ci weer wu Yàlla màggal nag, ndax weeru koor daa nekk weer woo xam ni Yàllaa ko màggal. Shahrul muazzam lañ ko tuddee, shahrul muazzam, waaw, mooy weer woo xam ni Yàlla moo ko màggal, jox ko daraja, moom weeru koor. Koor nag di jaamu Yàlla boo xam ni dafa bokk ci piliers yi nga xam ni ñoo téye lislaam. Koor jaamu Yàlla la boo xam ne dafa bokk ci piliers yi nga xam ni moo téye lislaam, ndax dafa am benn waaye bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di laaj sayduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ni ko: yaa rasulallah, mu ni ko labbayka, mu ni ko: allimni ma huwa al islaam. Mu ni ko: buniyal islaam ala xamsin, shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaat wa itaau zakat wa sawmi ramadan wa xajjul bayt man istataa ilayhi sabila. Yonent bi ni ko lislaam daal boo ko bëggee xam mooy mbaar moo xam ne dañu ko tabax, defal ko juróomi kenn yoo xam ne ñoo ko téye. Ni ko bi ci jiitu mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nee na ko bi ci jiitu mooy nga seede ne amul benn buur bu nu wala jaamu, jaamu ga di am njëriñ, ñàkk koo jaamu di am lor, ku dul Yàlla mi nga xam ni moonu sàkk, tabaarakallaahu. Waaye nag nga seede ni sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam jaamu bi Yàlla la, waaye yonent la boo xam ni Yàllaa ko yónni, tabaarakallaahu. Kon nag pour nga nekk jullit moom, yooyu faaw nga seede ko. Bu fekkee juddoowoo ci biir ngédd li, bu fekkee ci biir ngédd li nga juddoo nag, mooy ci biir lislaam nga juddoo, loolu tabaarakallaahu du ko jar, ndax ci lislaam nga juddoo. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawayhi yuhawwidaani aw yu nasraani aw yu majsaani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ni juddu na, nabi nee na dangaa juddu alal fitra. Alal fitra mooy koo xam ni dangaa juddu set wecc, tabaarakallaahu, doonagoo dara. Nee na say ñaari wayjur nag ñoo lay jubal nga doon ab jullit, wala ñu def la ab nasaraan muy chrétien, wala ñu def la ab majus muy juif, tabaarakallaahu. Comme nag Boo juddoo ci lislaam, say ñaari waajur continuer yar la yarub lislaam, yow Yàlla dogal na ni ñaari baatu seede yi du la ci fekk parce que juddu nga ci lislaam ba pare. Mu ne ko ñaareel ba mooy lan? Wa iqaam salaati, mooy ngay taxawal julli. Gis nga ab jullit dafay julli, Yàlla moo ko digle jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax julli bokk na ci nga xam ne day kafaara bàkkaar, day effacer bàkkaar. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni inna awwala maa yuxaasabu bil Abdu yawma alqiyaamati min amalihi salaatuhu. Li nga xam ne moom la Yàlla di njëkk a regleel jaam bi ëllëg bu yawmal xiyaamee ci ay jëfam, Mustafa alayhi salaatu wasalaam nee na mooy dafay julli. Moo tax alquran fu mu toll di digle wa aqimu salaata, waaw, wa aqimu salaata ñëw na, iza nudiya lis salaati, waaw, ñëw na digle ni rek ngeen waajal dem julli ji, waaw. Warka'u maa raaki'in ñëw na, wasjudu ma'a saajidiin, tabaarakallaahu, wasjudu waqtarib, tabaarakallaahu, yooyu yëpp ñëw na di junj li nga xam ne mooy julli. Mu ne ko kon ñaareel ba mooy julli, mooy ñaareelu keno bi nga xam ne moo téye lislaam. Ñetteel ba mooy ban? Wa ita zakat, mooy joxe azaka, mooy ñetteelu keno bi nga xam ne moo téye lislaam. Wa sawmu ramadan, ak woor weeru koor, muy weer wii ñu ne. Juróomeel ba mooy ban? Wa xajjul bayti man istataa ilayhi sabila, ak dem Màkka ku ko man nga def ko benn yoon, tabaarakallah. Mu mel ni yooyu yépp nag Yàlla dina dogal nga am ngànt mu wàcc la, ba mu des julli. Julli moom mooy bi nga xam ne du la wàcc ba abadan. Li Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wa'bud rabbaka xataa yatiyaka al yaqin. Waaw, wa'bud rabbaka xataa yatiyaka al yaqin, na nga jaamu sa boroom ba li nga xam ne mooy moo leer, moo wér, muy dee di la dikkal. Ndax yaqin dafa am lu ñuy wax ilmul yaqin, am lu ñuy wax aynul yaqin, am lu ñuy wax xaqul yaqin. Ilmul yaqin mooy boo toogee fii di nga dégg ni Nooto wala Barñi wala Kayaar wala Tëngéej am na géej. Loolu mooy ilmul yaqin. Dégg nga ni am na géej te xam nga ni dëgg la. Loolu mooy ilmul yaqin, donte mosoo faa dem. Waaye aynul yaqin nag mooy nga départ dem ba jàkkaarloo géej gi. Loolu mooy aynul yaqin. Loolu mooy sama, loolu la olof di wax naan sama bët moo ma ko may. Loolu mooy aynul yaqin, mooy loo xam ne sa bët la ko may. Waaw, ilmul yaqin mooy loo xam ni sa xel ak sa xam-xam moo la may ni lii lu existe la, waaye nag mësoo koo gis. Aynul yaqin mooy loo xam ne sa bët la ko may, mu wóor la ni lii mooy géej. Xaqul yaqin nag mooy nga tànq ci géej gi mos xam ne dafa saf xorom. Waaw, loolu mooy xaqul yaqin. Wala nga dugg ci géej gi napp génne fa ay jën, xam ni kan ndekete yoo géej dana faa génne ay jën, tabaarakallaahu. Loolu mooy xaqul yaqin. Yàlla nag wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ilmul yaqin, ñépp xam nañ ni dee lu existe la, mooy ilmul yaqin. Dee lu existe la mooy ilmul yaqin. Aynul yaqin mooy kenn ku nekk gis nga ku dee ñu tëral ko di ko jullee, wala boog nga gis ku dee ñu suul ko, nga gis ni fii mooy bàmmeelam. Loolu mooy aynul yaqin. Xaqul yaqin nag mooy bis bu la dee dikkalee. Waaw, bis bu la dee dikkalee, loolu mooy xaqul yaqin. Moo tax Yàlla wax alayhi salaatu wasalaam ni ko wa'bud rabbaka xataa yatiyakal yaqin, ni ko na nga jaamu sa boroom ba yaqin gi dikkal la, muy dee, mooy julli nag. Julli moom amul benn kenn ku muy wàcc. Yàlla nee na boo ko manee, li lislaam santaane, boo ko manee da ngay taxaw jonn di ko def, da ngay taxaw jonn di ko def, di rukkoo rukkoo yu mat, di siggi siggi gu mat, di sujjóot sujjóot yu mat, tabaarakallaahu. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi julli, mais Yàlla dogal na amuñu benn julli parce que dañuy bàyyi farata. Gis nga booy julli doo bàyyi farata, boo bàyyee farata rek sa julli baaxul. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu jàppee ci seeni oom di rukkoo, du nu siggi ba taxaw, dañuy jàpp seen oom rukkoo rek daal di continuer. Bu boobaa bàyyi nga farata, ndax siggi ci rukkoo ab farata la, boo ko bàyyee nag su julli baaxul. Am na ñoo xam ne bu nu sujjootee du nu siggiwaat ba toog, dañuy sujjoot siggi tuuti seen bopp rek sujjootaat. Loolu boo ko defee sa julli baaxul parce que bàyyi nga farata, te ku bàyyi farata sa julli du baax, rakka boobu du baax.
Tabaarakallaahu. Kon nag da ngay taxaw rek jonn def ko moom julli, boole ko boo taxawee, bu dee da ngaa taxaw nga taxaw ba ñépp xam ni ku la seen xam ni kii dafa taxaw. Boo sëggee jàpp say óom, da ngay sëgg ba ku la seen xam ni kii dafa sëgg. Boo siggee noonu, boo sujjootee noonu, boo siggee toog noonu. Tabaarakallaahu. Boole kook dal nag, boole kook dal, ndax kuy julli da ngay dal. Julli dafay am ak dal, ak dal dafa am dal, dal dafa am solo ci lépp. Waaw, ak dal dafa am solo ci lépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dal ci Yàlla la jóge, waaye yàkkamteeg ñàkk dal yëfi seytaane la, mbiru seytaane la. Dal nag mbiru Yàlla la. Tabaarakallaahu. Kon boo ko mënee da ngay taxaw, da ngay taxaw jonn julli. Waaw, julli julli gu wér. Tabaarakallaahu. Boo mënta taxaw jub xooj, da ngay taxaw wéeru julli. Waaw, boo mënta taxaw wéeru, da ngay toog jub xooj julli. Boo mënta toog jub, da ngay toog wéeru. Boo ko mënul, da ngay tëddee sa côté ndeyjoor di julli, mais da ngay wax. Boo ko mënul, nga tëddee sa côté càmmoñ di julli. Boo ko mënul, nga jaaxaan di julli. Boo ko mënul, ngay julli ci say bët. Gis nga julli li tax mu yéeme mooy Yàlla du la ko baal ba ngay mën a sax julli ci say bët. Boo xippee nii mooy yaa ngi taxaw, daal di rukkoo def nii, sigi ci rukkoo def nii, sujjóot nga gëmm, sigi sujjóot, sujjóotaat, jugaat. Gis nga Yàlla day dem ba boo ko mënul sax ngay julli ci say bët. Tabaarakallaahu. Kon nga xam ni julli du la wàcc. Waaw, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqin. Bu dee yeneen jaami Yàlla yi nag, yeneen jaamu Yàlla yi, yeneen topp Yàlla yi, bu ci nekk am na fooy tollu mu wàcc la. Bu dee koor dina am fu mu la wàccee, dinaa ci ñëw. Bu dee azaka moom boo ko amul wàcc na la, mais boo ko amee nag war na la. Boo ko amee te génnewoo ko, boole ko ci sa alal mu yàq alal ja. Azaka boo ko amee war koo génne, alal ja atal, wala nga bay war koo génne te génnewoo ko, nga boole ko ci sa alal mu yàq alal ja, parce que loo moomul la. Yàlla nee na moomoo ko, kon loo moomul amoo benn droit ci téye ko. Dafa am juróom-ñett yoo xam ne ñoo ko moom. Bu nu ñëwee ci azaka dinañ ci dugg. Waaw, faqiir yeeg miskin yeeg tabaarakallaahu, ibn sabil, amilina, ñoom ñëpp tabaarakallaahu ci la nu bokk. Azaka nag moom neex naa génne ci Sénégal. Sénégal boo génnee azaka, incha allah bala ngaa romb sa buntu kër gis koo ko mën a jox. Sénégal ñu bari boog laa wax, ñu bari mën nañoo lekk azaka. Boo rombee sa buntu kër gis koo mën a jox azaka ja. Kon nag boo ko amee tabaarakallaahu ci la lay war, du la wàcc nag. Boo ko boolee ci sa alal bu ëllëgee sunu borom dina la ko laaj. Waaw, bu fekkee ni yawmal xiyaam xam nga alal amu fa, mais da ngay jël ci sa yiw jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, parce que loolu force la, loo war a génne la. Waaw, boo ko xañee borom rek bu ëllëgee daa ko fay. Waaw, bi ci des mooy ban? Aj Màkka. Aj Màkka Yàlla dani walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Yàlla nee na teg naa ci kaw nit ñi, teg naa ci kaw nit ñi nanu dem aji ji Màkka, mais ku ko mën na ko def benn yoon, ku ko mën na ko def benn yoon, ku mën a dem Màkka na ko def benn yoon. Bu la neexee nag demal Màkka junni yoon, sa affaire la, mais Yàlla ne ku ko mën na ko def benn yoon. Mais ku ko mënul, sa yaram mën, am nga alal ji mais sa yaram mënu ko, wàcc na la. Am nga yaram wu wér wi macha allah, waaye sa poos mënu ko, wàcc na la. Tabaarakallaahu. Kon nag loolu mooy juróomi piliers yi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu tënk lislaam. Ginnaaw ñaari baatu seede yi ngay taxawal julli, di joxe azaka, di woor weeru koor, dem Màkka boo ko mënee nga def ko benn yoon. Tabaarakallaahu. Loolu mooy laytaayu lislaam. Amul benn nag boo xam ne da nga koy mën bàyyi ko jàpp beneen bi, loolu mënul ne. Waaw, loolu mënul ne. Boo ci mën rek sa farata lay doon, boo ci mën sa farata lay doon. Boo dee def benn bi rek bàyyi ñeent yi, kenn du la tamponel. Boo dee def ñaar yi bàyyi ñett yi, kenn du la tamponel. Boo dee def ñett yi bàyyi ñaar yi, kenn du la tamponel. Boo dee def ñeent yi bàyyi benn bi te mënandoo yépp, kenn du la tamponel sa lislaam. Waaw, kenn du la tamponel sa lislaam, ndax am na benn keno ci lislaam boo xam ni manqué na te yow yaa ko manqueel ci sa coobare bopp. Ku mën nag Yàlla xam na, ku mënul Yàlla xam na. Moo tax Yàlla wax ni wa maa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee na teguma benn jullit lu mu mënul. Waaw, wa maa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha.
Yàlla nee na teguma aussi benn jullit lu mu mënta def ci alalam, mooy ay azakaak yu mel noonu. Boo ko bëggee def te Yàlla joxu la alal ji, Yàlla xam na. Kon nag mi ngi noonu, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yaa koor gi commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm bu baax Hadji Modou Fall, di gërëm sunu caméra woman bi soxna Adja Faye, tabaarakallaahu, soxna Adja ñu gërëm ko bu baax, macha allah, ñaanal ko soxna Roqaye Diagne, tabaarakallaahu, ñu gërëm ko, gërëm sunu monteur sëriñ Abdou Fatah Thiam, macha allah, sëriñ Abdou Mbacke, équipe bu Thiès Média yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, teg ko ci loxo nag sunu PDG muy Ibrahima Jacques Dieng. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu jàmm, ñu jox leen dig daje incha allah ci beneen waxtaanu koor alkarim fii ci Thiès Média. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.